Dikkati naa jëlu Coupe d'Afrique des Nations day bu mu neex neex ba ngeen fàtte Direct News ne Air Sénégal naroon naa tax sunu gaynde yi lompoñ ci Coupe d'Afrique boobee. Moom Air Sénégal mi nga xam ni ay junni junni supporters ñoo daggoon seeni billet ngir dem ci Coupe d'Afrique ba, mu bàyyi ba mu jot mu yokk waxtu ya, rax ci dolli njabootu joueur yi ak askan wa bëggoon dem, mu ne leen mbir ma mujjuta antu. Yéene kaay bi ne bu leen fàtte Air Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne bu leen fàtte ni sunu gaynde yi jox nañ nu ndam loo xam ne daanaka yëkkati waat na yaakaar ci réew mi. Moo taxit président Macky Sall, yéene kaay bi ne bëgg na nag coupe bi wër 14 diiwaan yi nga xam ne ñoo wër réewum Sénégal. L'Observateur ne coupe baa ngay wër, Macky Sall ngay neexalaate. Yéene kaay Futurs Médias bi ne bu leen fàtte ni téléphone Kalidou Koulibaly bi dañ koo sàccoon 1 heure du matin ci mercredi, ñu localiser ko ca Mariste, ca ëllëg sa ca Colobane. Téléphone ba ma nga feeñee ca Patte d'Oie, ba nii kenn xamul ku ko jël. Président Macky Sall, yéene kaay bi ne ma joxe na nag ay directive ngir séddale bi daal di mat. Terrain yi nekk ci Ndakaaru mi ngi nekk diggante Ngor ak Wakaam, yooyee moom amul problème, jébbale leen ko. Mu des nag gaa yi tànn ca jam ñaaja fan lañ leen di daggal. Le Témoin yéene kaay ne séddaleem bukki day moo nar a am ci terrain gaynde yi, bii bukki, bii njuur, bii sàmb, ndax nee ñu ay ministre teg nañu loxo ci terrain yi ak i fédéraux yoo xam ne daal dinañu nag sédd seen bopp ba noppi laa daa ñuy sédd ñeneen, rax ci dolli nag séddaale seeni ñooñ. Laas yéene kaay ne am nag mission bu yees boo xam ne président Macky Sall soobu na ci, muy nag développer football local bi. Tribune yéene kaay ne ma football yaa mën a boole, yaa mën a boole ba mën a boole nag président Macky Sall ak askanam. Waaye football bi nag, yéene kaayub des médias bi ne ma fexeel ba boole président Macky Sall ak jàngalekat yi. Le Quotidien, Le Quotidien ne ko waaye fexeel ba boole waat président Macky Sall ak njëg yi. Yéene kaay bi daal dina ma njëkk yokku na de, suukar daal dinay yokku. Ministère bi ñu dénk njaay mi ci réew mi daal dinay xam ne ni suukar yokku woon na ut kon buruxluwunu ci Coupe d'Afrique bi. Sud Quotidien ne yokkuteem suukar si day indi na njàqare gu rëy rëy ci biir askan wi. L'Enquête xamal ma ni ma boobu day politiciens yi profité na nag ci Coupe d'Afrique des Nations andik jàmm, jënd glace lal juboo. L'Enquête ne ma lu nu juboo juboo, bu leen fàtte ni taxawalu premier ministre andi nay jafe-jafe, waaye itam troisième mandat bi ko gars yi dul nangul andi nay jafe-jafe. Le Mandat ne coow li ak juboo gi dañ cee gisul Ousmane Sonko anamu. Réew mi Quotidien ne moom président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul, daal dinay dàq ba jëmmi jamono wutu premier ministre bi nga xam ne ca la nekkoon. Am nay ministre yoo xam ne nokkiwaat nañu tuwaat bu baax a baax wutum premier ministre. Réew mi ne président na ci profito de waxtaan ak jàngalekat yi ngir saafara mën a am. L'évidence yéene kaay ne ma wutuk premier ministre bi dafa faf càng, moom président ma nga ca de, waaye dara sotteegul. 24 heures yéene kaay ne ma président Macky Sall nag moo nekk ci xalaat gu jeexut, ndax nag waxoon na ay ministre am ne leen préparé leen seeni dossier 26 fan ci weeru janvier bi ñu génn. Faf yàlla Coupe d'Afrique des Nations daal di dugg. Président Macky Sall nag mel ni ku soppik waxin ci conseil des ministres bi nga xam ni am na ni ki démb. Yéene kaay bi ne ma président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul. Yenn ay ñooñam yu mag ñàkk nañu élection locale yi, mu war a soppi nag gouvernement gi, rax ci dolli coupe bi ñëw jaxase mbir yi. Critique yéene kaay ne ma ña nga xam ni def nañ leen ni maire yees, am na lu leen di xaar. Kun ci takkal écharpe rek jàppal ne am na loo xam ne sa askan wóoloo na la ko ba fal la, te it gannaaw fal gi am na lu muy xaar ci yow. Source aané yi élection locale yi day indi na coow loo xam ne xamuñu kañ lay jeex foofee ca Guet Ardo. Xalif ba ci boppam moo ne maire ba nga xam ne askan wi tànn nañ ko bëgguñu ko, tax ba tey ji nga xam ne war nañu installé maire ba fa nekkoon di maire Benno Bokk Yaakaar. Xalif ba nee na respecté wu ko te du fa toogaat. Moo tax it dispositif bu am solo ci wàllu kaaraange la nu jël ca Guet Ardo googee. Vox Populi daal di may xamal ne gaa yaa ngay jël ndam, gaa yaa ngay soppi gouvernement, waaye it gaa yaa ngay sàcc. Société Générale bu Sénégal farañ sàccee 168 millions. Dakar Times ne ministre bi ñu dénk wàllu yoon day ci réew mi mi ngi cib scandale. Moom ministre de la Justice ca tabaxuk nag maison d'arrêt ba nekk Sébikotane day lañ koy tuumaal ne ab luubal da ca am ci 100 million ci suñuy koppar ci 2020 bi. Moom ministre de la Justice bi, maître Malick Sall, ñu tuumaal ko ca, daajam ba ñu tuumaal ko ca, comptable ba ñu tuumaal ko ca, ak directeur des constructions des palais de justice. Ñoom ñëpp jamono ji boo moytul yoon dina leen woo. Libération yéen kaay ne ma yoon woolu na Fatima Dione de Miss Sénégal ba woon, waaye dafa mel ni kuy wër-wër loo ak l'enquêteur ya. Yéen kaay bi ne ma Fatima Dione bii njëkk nañ ko woolu, laaj ko nag kayitu doom ji, mu ne déclaré wu ko. Ñu ne ko andil certificat d'accouchement bi, mu ne dina ñëwaat. Ba tey France daal di xiddeem, wootewul te kenn mënu ko woo. Libération ne ma Aminata Badiane moom ñu ngi koy toppee apologie viol, te Alberta Diatta it ma nga xam ne jël nañ ko ni ki témoin, ma ngay suufeel viol ga. Lu ci mënti am, Tribune yéene kaay ne ma ña nga xam ne nag ay militaire dañ di rëppatal ay nguur, ñooñu la général Mansour Seck, ancien CEMGA, di artu. Xamal na leen ni ay militaire dañ leen fi teg ngir ñu dem xeexi, waaye du nag ñu nekk ay politiciens. Bu leen fàtte nit coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Nag fële ca département bu Thiès, ñu ngi ci ca Thiès Tassette, maire bi nag installé nañ ko. Loolu nag moom mooy ñaareelu mandat bi nga xam ne moom am na ko. Nee na nag ni li mu fas yéene fësal mooy wàllu gouvernance territoriale, nañ fexe ba lépp yemb, waaye tamit inclusion sociale, boole si ñëpp ci waxtaan wi ak ci liggéey bi, muy loo xam ne nag Moom jàpp na ni ci ñaareelu mandat bi nga xam ne moom la tàmbali ci la fas yéene wéy. Ñu ànd ci ak suñu ndaw lu ñu fa teewal, Pierre Claver Pouy.
Ci mandat bi lee sukkali dëkk ba moo di mbëbët bi nga xamante ne moom la maire ba bëgg fexe ba lu ñuy naan émergence mën a am ca Tassette.
Li nga xamante ni war nañ ko def ci commune bi, mais dinañu fexe ba impulser yeneen ressources yi nga xam ne am na fi, dolli ci li nga xamante ni moom la ñuy dem di lijjanti di indi fii. Commune mën na lëkkaloo ak yeneen communes yoo xamante ni dañoo nekk ci diaspora bi. Am nañu suñu partenaires yi nga xamante ni ñu ci bëri extérieur lañ nekk, ñu gën a développer coopération décentralisée bi ba nga xamante ni buñ ko boolee ak suñu koom-koom ak li état di joxe, defe naa commune Tassette am na jéego buñ def, waaye dinañ mën a def jéego bu gën a am solo bi nga xamante ni moom lañ def.
Ngir ñu suqali dëkk ba nag, faw ñëpp jàpp ci.
Ku nekk ci pouvoir bi ak ku nekk ci opposition bi yëpp, dama leen di lancer appel. Ngeen xam ni fii dañ fi toog pour liggéeyal commune Tassette. Nañu bàyyi suñuy parti politique, suñuy intérêt personnel yëpp, xam ni képp ku fi toog ci 46 conseillers yi, li la fi teg mooy askanu Tassette. Kon nañ leen ànd liggéeyal askan wi. Kan nag sas nañ ñu war a yor lépp luy destiné commune bi ci 5 at yi di ñëw. Kon ñun li ñuy xaar rëy na lool.
Bi lee di ñaareelu mandat bu Mamadou Thiaw ca Tassette, ginnaaw ndam gi mu am ci Yewwi Askan Wi, mu rawee ko lu tolloog 3000 voix. Écart voix yooyu lee tax daal ba Benno Bokk Yaakaar jël département bu.
Nekk ak 71 édition, kii di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir teew fa ngir màggal bés bi, di loo xamee nag waajuram moom moo ko fa daan njëkk a def. Loolee nag Serigne Bassirou Mbacké la woon ci atum 1952, moom di leer ci Serigne Touba Khadim Rasoul. Foofe nag ca Porokhane, foo sànni mbatt mu tak jabootub Soxna Jaara Buso yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay turandoom bari fa loolu, waaye tamit askan wi ci boppam, mboolem kuy murit, waaye tamit yeneen i tarixa teew foofee ca Porokhane. Ñu fekk fa suñu ndaw lu ñu teewal foofee ca Kaolack di Alioune Kane.
Poroxaan di dëkk bu sell bi nga xamante ne siiw na ci kaw liñ koy dakkantale Maam Jaara Buso, muy waajuru Serigne Touba. At bu nekk nag ay junne junne nit dinañ fa dem ngir daal màggal soxna su sell sile di Maam Jaara, muy jigéen bu déggaloon borom këram, muy royukaay ci bépp jigéen. Màggal gi nag am na ay mbir yi nga xamante ne daf ci làqu, muy ne date bi ñuy célébrer bés bi dafa wuteek yeneen màggal yi, ndaxte yeneen yi moom benn date la ñuy faral di jàpp ci benn période ci at bi, waaye bi nag liñ ci jublu rek mooy delloo njukkal Maam Jaara Buso ci date bi nga xamante ne ci calendrier lunaire lañ koy tànn te mën na soppeeku, wuteeg nag yeneen màggal yi nga xamante ne at bu jot ci benn date bi la. Màggal bi nag waa kër Serigne Bassirou Mbacké di doomu Serigne Touba ñoo ko yenu, ñoom sax ñooy jàpp bés bi, waaye nag ànd ceeg xalif général des Mourides bi joxe ndigal ci loolee. Maam Jaara Buso nag moom ñu ngi ko denc ci Poroxaan ci atub 1866. 1867, gannaaw bu Maba Jaxu Ba génne àdduna, village bi dañ ko fàtte woon, waaye nag ci atum 1912 Serigne Touba daal di jox ndigal Serigne Bassirou ngir daal mu dellu ci bërëb bi sàmm ko. Ci loolee sax, gannaaw bi Serigne Touba joxe ay tegtal ci naka la ñuy def ba xàmmee bàmmeelu soxna Sile, ci lañ dem nag ba gis ko, daal di ciy def ay mandarga. Ci loolu nag Serigne Bassirou la tàmbale dem nag ci bërëb bi di ko saytu te di ko màggal. Ci 1952 sax la tàmbale def màggal Poroxaan bi nga xamante ne moo ko jiiteel boppam. Bi mu làqoo nag ci 1966, doomam di Serigne Moustapha Bassirou wéyal liggéey bi, moo organisé village bi, defaraat ko, tabaxaat rawdu bi ci 1971 benneel bi yoon. Ci ñaareel bi yoon bi 1983 la, mooy nag rawdu bi ñuy gis ci jamono ji ci Poroxaan. Ci atum 1970 la defar benn résidence ci bërëb bu sell bi. 1983 nag la tabax grande mosquée bu Poroxaan bi nga xamante ne sorewul mausolée Maam Jaara Buso.
Ñuy ziar bu baax a baax mboolem taalibe yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ca Poroxaan wala ñu nekk ci yoon bi, daw ndànk dal ndànk nu ñu koy waxee, di ñaan suñu borom nag lépp lu ñu fa ñaan ci barke bés bi mu may ñu ko te mu doon ngëneel ci réewum Sénégal. Lu ñuy jeexal ak lu yees loo xam ne ni nag ñii di waa Samsung ñoom ñoo ko génne, di ab téléphone portable boo xam ne ni daal jàpp nañu ni dafa doon luy révolutionné ci lu jëm ci wàllug woote ak wàllug.
Téléphone loole nag di Samsung S22 ak S22 Plus ak Galaxy S22 Ultra, di ay xeetu téléphone yoo xam ne daal dafa méngoog jamono, ay smartphone haut de gamme nu ñu ko mën a waxee ne daal ni ci lu soxal mbirub filmer caméra la ca nekk daanaka amul li ñuy woowee luy méngoog moom ci adduna bi. Loole nag dem lañ ko doon fësal ci teewaayu Safiatou Bandiaye.
Samsung S22, S22 Plus ak Galaxy S22 Ultra di ay smartphone yu yees yu Samsung, mu di expérience bu gën a kawe bu ñu musta am. Seeni édition révolutionnaire yu série S yi nag am appareil photo yoo xamante ne rek yu haut de gamme la, ànd ak connexion bu gaaw, waaye itam batterie yoo xamante ne du gaaw wàcc.